Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, kontaan moom baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax. Babacar ñëw seet si waat sëñ Cissé, fas yéene waxtaan ak moom tuuti. Nee naa leen sëñ Cissé borom tawfeex, sëñ Cissé mu sëñ Jiili, mu bàyyi Jiili ndeysaan. Di ñaan bàyyi Jiili Yàlla suñu borom may fan wu gudd ak wér. Mais sëñ Cissé nag, réew mi temps yëngu nag ki wax coow li bari na. Fan nag gisuñu benn maaraaw Modou Lo bu def sorti, kenn ku wax. Am na ñu ma leen woo di ma interpellé ba léegi Abu sëñ Cissé dégguñu ko, dégguñu kenn ci li nga xamante ne mooy ci waa kër Modou Lo yi ñu génn ci wax. Xëy na lamb ji moo laaj pataaral. Loo ma mos a wax ci lamb nag teg naa ci sama bët, bari na ci ay lamb yoo ma wax. Parce que nag xam nga secret Siteu, ngemb nga la dëgër indi ko mu jàkkaarloog Siteu. Nga fas yéene ànd ak Modou Lo mu war a jàkkaarloo ak Siteu, sëñ Cissé. Muy lamb ju doy waar, lamb ju neex. Ginnaaw bañ la nuyoo, nga bàyyi nuyoo bokk internet Actubuzz TV. Sëñ Cissé, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, ji jiite ci nuyoo bi suñu Muntaxa Basiir, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te mu wér. Noonu lañ di ñaanal tariixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp sax borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te mu wér. Di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi, suñu borom yëkkati leen ba dellu seeni këram, suñu borom musal ci ñëpp. Ñi nga xam ne ñoo am la caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen caabi féete kanam te suñu borom musal ci ñëpp. Di ñaan Sénégal gi ñu nekk, Yàlla na fi jàmm sax, Yàlla na fi jàmm sax. Ñoo ngi ñaanal waa diaspora bi, Yàlla defal leen tawfeex ak taysiir ba lan tax ñuy dem bàyyi seen njaboot ak seeni waajur, Yàlla defal leen ko ñu dajeek moom ñi bis ak jàmm. Di ñaan tamit élection kii ñu jëm, Yàlla na fi Yàlla wis ndox ma sedd bala gën suñu borom def ko te mu gën ci suñu réew ci barke Seexul Xaddim. Abu ñoo ngi fay ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu waa Actubuzz.
Jërëjëf sëñ Cissé. Ginnaaw xam naa ne boobu ba léegi ñu xaw a gëj a def ay jotaay, lu bari xew na fi jàll. Ñu xool ki nga xamante ne mooy Modou Lo, sekk naa moom ay kàddu barki dem moo njaay fële ca li nga xamante ne mooy ci Jamaïcain ba muy jël keroog soxna, man ak moom sekk nañu ay kàddu. Sekk naa tamit kàddu ak ñeneen ñoo xamante tamit ay ñooñu Modou Lo lañu. Modou Lo fan yi tamit seen signature moog Siteu, dégg nga li nga xamante mooy wax ji. Daan nga nag bu làmb musaan am, boo musaan seetaan signature rek di nga ma wax ne la mbër mi li mu indi day lii la koy def, wala mbër mi li mu indi lii la koy def. Mais ñu dem ci bis bu doy waar, bis boo xamante ne kéemtaan na. Démb Siteu génn jël ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante mooy ci Modou Lo, démb ci li nga xamante mooy fermeture yi mu doon joxe sëñ Cissé. Mais ginnaaw loolu lan moo tax tekkaaral gi am ci combat bi? Dégguñu la ci dara boobu ba léegi, waxoo ci dara, lan la?
Abu man ñaan mooy sama métier. Man tooguma ci ay télé chaque jour di wax, wala may toog ci TikTok di wax sax, loolu doo sama jikkoom. Man daanaka bu ma génnee farataay tax ma génn, bu ma ci paree pare ci. Man nekkuma yi nga xam ne maara yi nga xam ne chaque jour ñoo ngi ci TikTok bi wala internet bi. Non, man bu ma defee émission bala maa defee émission Yàlla xam ndax sama liggéey laay gën a suivre, moom laay gën a tal.
Waaw,
Waaw, nekkuñu ci di gaarawaalante wala ñu koy def métier daal. Lu dëgg. Làmb ji nag ñëw na ba pare, ñu ngi ci ñaan Yàlla na ko Yàlla mottaleeg jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla may Modou Lo ndam bu sedd guy. Promoteur bi nga xam ne moom moo tëgg làmb ji, Mansour Ba, di gone gu yaru, Yàlla def ko mu am ak réussite totale ci bis boobu noonu, mu jig ko jig mboolem Sénégal yëpp.
Mansour Ba, ndeysaan.
Di ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte di seetaani làmb ji, Yàlla nañ ci seetaani ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Si signature Siteu ak Modou Lo keroog noo leen gisee?
Waa signature bi neex na, waxante nan ay kàddu, wax yëfi mbër rek, ndax loolu moom moo fi nekk. Mbër moom bu dajee ak moroomu mbërëm moom lu ne la koy wax, wante bari na mbër yoo xam ne suuru signature dañuy xabtalu wax lu leen ne, wante suuru làmb ja day mel ne du woon ñoom. Waaw, loolu tamit day am ci làmb, dañuy jaay làmb ji noonu lañ mën a di def jaay làmb ji. Sagam làmb ji nee na jaayiwut, yaakaar naa fi ne nii làmb ji moom jaay na boppam.
Waaw, jaar na de.
Waaw, foofu la nekk, jar na. Kon loolu moom moo tax rek waa signature bi seetaan nañ ko. Modou mi ngi ci état bu baax, Siteu tamit mi ngi ci état bu baax. Waaw, wante daal ñoo ngi ñaan Yàlla may Modou Lo ndam rek.
Comme li ma wax yow sànq léegi léegi, ma ne tekkaaral bari na. Daan nga gis bu signature amee nga am loo ci baax ci taxawaayu ñaari mbër yi. Bi yoon nag sa mbëree bëre, Modou Lo mooy bëre ak Siteu. Mais keroog xadar bi Modou indi ne ko maa la gën a xotteeku, sëñ Cissé, lan la? Dafa am loo leen day Modou Lo lu ñu xamul, wala Modou Lo am na loo xam ne secret gi mu xam si Siteu?
Xam nga abu Modou day bëgg a yàgg si làmb. Siteu du gan ci Modou Lo.
Dëgg la.
Du dëgg. Modou daje naa mbër bu ne ci làmb ji. Daanaka boo xoolee ci fin de carrière sax la gën a jige li ma la mën a wax.
Modou bëri naa ku ne, moo tax Siteu du gan ci moom. Moo taxit fii Modou làmb du gan ci moom. Moo tax bu lu mu def lu nekk rek nan xam ne Modou yàgg na ci làmb. Loolu la mën a def pour jaay bis bi, pour neexal bis bi. Modou bu tax toogoon foofu mu toog, àddina du neex ba Siteu jóg yëngal.
Ah.
Ah, li may wax kay ñëpp ko xam. Bu ko Modou waxtaan ne ko jógal, àddina du neex ba Siteu jóg yëngal. Comme Siteu ni mu daan def, dajeek ay mbër di leen yëngal, di leen ruube, fekk leen fi ñu toog di leen joxar bi, di leen sànni ay bagage. Gisoo mu def ko Modou. Donte nag jiital na ci respect, wante dafa am loo xam ni am na doomu aadama yoo xam kenn ju leen ñaaj, kenn ju leen jéggi.
Dëgg la.
Doo leen fekk ñu toog rek nga bëgg leen a def li ngeen di def, li nga leen bëgg a def. Loolu suñ borom moo koy def ci ay doomu aadama. Wala boo leen ko bëggee def dañ ko waaj waajaat ko. Waaw, loolu nag suñ borom moo koy def nit.
Mais sëñ Cissé, sa appel bi mu ngi sonné de.
Moo tax ba moo tax ba moo tax ba moo tax ba Modou fii may waxee yow nii làmbo ji signature bu am moom mooy décider lépp, mooy décider Siteu fekk si ko ci.
Te ñii Parce que gis nañ Modou di ko tooñ, di ko teq ci suuf.
Déggoo li ma la wax, nee naa la bàyyil ba jour si nga door a xam. Bari na mbër yoo xam dañuy wax fii Modou Modou, ànd bu arbitre bi génnee seen diggante day mel ne du woon ñoom. Ndax xamul lu tax muy aw fit la leen ëppale.
Dafa am fi neex a ñaanal.
Modou bu dul lool sax, bu dul ay doolee, dafa amu fit.
Dëgg la.
Te boo dee waxtaan ak moom rek di ngay xam ne kii daa am aw fit. Te bëtam bi lu mu ko may rek fit bi may na ko lu ko ëpp.
Ah.
Kon kooku day neex a jëflante, day neex a ñaanal. Mu nekk làmb joo xam nag làmb ji neex lay nekk, làmb joo xam ni tamit li may wax daal Siteu, ñun làmb ji bëgg nañ ko de. Moom Siteu nag bëgg na làmb ji, moo ngi dem fu ne, moo ngi dem fu ne.
Ah. Am nga loo ma waxoon de.
Bëgg na làmb ji. Xanaa xamoo ne fii may wax ak yow nii, man maa ngi dégganteeg ñoo xam ne sax Siteu lañ gën a jigéen ci làmb ji.
La ilaha illallah.
Abu làmb ji nii dafa nekk làmb joo xam ne danoo jaral, ndax xamul tax làmb ji dafa am ay xeex yi am ci suuf, comme ni ma ko waxoon keroog.
Waaw.
Am yoo xam ne nag dafa fës, am yoo xam ne fësul.
Waaw. Dafa am ay kër yaa ma am na ñoo xamante ni sax ñu ngi ci làmb, ay magu làmb bokk nañ ci ñuy jàppale Siteu di xeex mu pour mu daan ci combat bi. Kon làmb ji ni bëri bari na de, sëñ Cissé.
Déggoo li ma la wax, am na mbër moo xam ne mbër mu mag la, moo ngi def gàllaajam yépp pour Modou daanu.
La ilaha illallah.
Barki Seexul Xadim, moo ngi liggéey lu mu mën a am pour Modou daanu. Te boo ko gisee ci jëmmam da ngay jàpp ne sax kii tëll ko, te fekk na Modou rek la bëgg mu daanu. Wante nag Yàlla suñ boroom nekk lu fi kenn de.
Dëgg la de.
Moom moomu di def loolu dafa daanu, da yàgg am combat di daanu ba nekk ci jafe-jafe.
Dëgg la.
Wante ñun nag fii may waxee ak yow nii ñun suñ làmb lan tal. Loo xam ne Yàlla dogal na ko ci àddina, wàcce ko ci àddina pour buñ ko defee Modou am ndam, man dama koy def pour Modou am ndam. Man nee naa la ñaanum tuuma damay ñaan, te ñaan lu ma may dama koy def.
Dëgg la de.
Man araamalul ma dara sama jëmmi bopp, ndax sama diggante ak Yàlla la.
Dëgg la.
Wante lu ma mën a def pour Modou am ndam dama koy def. Ku dul Modou sax bu may jëflantee lu ma mën a def pour nga am ca ndam dama koy def, ndax yow jëmmi ji yow yaa ma ñor. Wante ñi nga xam ne tey jii nii ñoom ñoo ngi xeex pour Modou daanu, nan maytu après combat bi bu jeexee ñoom ñu amaat combat, ñu des ñu nag ñoom, wala ñu des man ak ñoom.
Ay wax nga may wax de, sëñ Cissé.
Ah, déggoo li ma la wax, fii boo fi xeexee nit ba Yàlla def li gën, na la leer ne nit ñooña duñ la bàyyi, dañuy wëlbati yooyu di la xeex ba keroog yow Yàlla def li gën ci yow.
La ilaha illallah.
Làmb dafa nekk loo xam ne mbiri ceddo la.
Waaw, su ma xoolee.
Ceddo moo ci mën a nekk.
Waaw.
Comme li ngay wax sax Yàlla, làmb du mbiri Yàlla, du mbiri yonente, du mbiri sëriñ, mbiri doomu aadama la rek.
Du déedéet, dëgg la de. Mbiri doomi adama képp la rek.
Sagam nag doomu aadama bi moo mënta xool ne lii nungul naa ko nit ki, wala nit ki kat Yàllaa ko def lii, di ci def lu ne.
Dëgg la.
Kon tamit day jar ay nit tamit di gis loolu di ci def moom lu ne.
Di def di ci def.
Du dëgg.
Dëgg la.
Bu dee nag wàllum contrante yomb na lool, yàq ci boppam yomb na.
Te dëgg la, sëñ Cissé, foofu dogguma la sax. Ku la xam-xam la ci wàllum contour wala wàllum yàq. Parce que keroog bi Lac de Guiers di ñëw fi diggante moom ak Siteu, dañ koy jàpp ne ngodd ci mystique. Lac de Guiers moo wax, ñu toog ñun ñëpp ñu di ko dégg, mu ne contre Siteu dañ ma jàpp mystiquement ci làmb jooju noonu. Làmb ji des parce que 2 jours nga dugg ci combat bi, nga am liggéey ba nga ci liggéey, àdduna bi teg seen bët. Image yaa ngi fi Actubuzz, image yaa ngi fi kër Lac de Guiers.
Lac de Guiers bi muy ñëw fii ci man mercredi ci guddi la ñëw toog sama saal bi. Bi ñëwee mercredi ci guddi ñu waxtaan ba déggoo ci kàddu. Keroog Masata Ndiaye magi Assis Ndiaye bi moo ko andi woon ci man. Bu ñëwee ñu waxtaan ba déggoo ci ay kàddu, bi ñu déggoo ci ay kàddu jeudi ma daal sama oto dem ba këram am lu ma ko defal.
Ma ne ko nee nañ Siteu la jekku nag, dëgg la, moo la jekku.
Dëgg la.
Tey jii alxames ci guddi la. Lii ma lay defal, bu ma la ko defalee suba ci àjjuma, na nga woo sëriñ boo yaakaar wala seetkat boo yaakaar, nga laaj leen làmb ji fu mu toll. Buñ la jekkoo, bu nee la sëriñ si, bu nee la yow lañ jekko, bul ma fay benn dërëm, bàyyi ma nga continuer ak say sëriñ yi la doon ñaanal.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi taala, la dëgër mi ngi may seetaan. Bi mu ko defee àjjuma ci guddi, samedi bi ñu déggantee, dana ma yow doo nit. Nga xam ne benn sangat laa ko boole waal joxaale ko tegtal ba bi ma ko woowee dan ma yow doo nit, ma xam ne ma xam nopp. Noonu la ni demee ba làmb ju nu ñor, noonu laa ciy liggéey ak nit. Man dama lay jox garanti, defal lii, boo paree nga woosee sëriñ wax la nangam ak nangam, bu la jekkoo bul liggéey si waat ak ci moom.
Fa nga defoon Siteu ba léegi mu ngi fa contre Lac de Guiers, wala da nga koy dindi ba defaat bu bees? Cey sëñ Cissé, cey lamb, sëñ Cissé ak lamb.
Siteu sax contre Lac de Guiers 3 jours lañ ci dëggee, wante bii moom ay mois la.
Bi ay waay.
Ay mois la. Lamb déggoo li ma la wax, Siteu day liggéey di yóbbu këram, moo di liggéey di yóbbu këram, sëñ Cissé day liggéey di yóbbu këram, dañ koy fay rek.
Dëgg la.
Mooy ñaan rek. Siteu am nay sëriñ, Modou tamit am nay sëriñ.
Am nay sëriñ.
Te Siteu tamit lamb ji fi mu ko teg ci côté sëriñ la ko gën a tege ci côté boppam. Waaw, boo xoolee daanaka sëriñ la gën a ëpp lu mu gën a fukki sax ci moment bii nii.
Favoriser ci làmb. Dëgg la.
Ñi ngi wax contact beeg yëpp, wante sëriñ si la gën a dooleel, te suur làmb ji ngay xam ne sëriñ si la gën a dooleel. Wante daal li ma koy xamal muy ngemb bu noir bi moom na fexe ba andi ko rek.
Dëgg la. Ah,
Na fexe ba andi ngemb lu noir la jour combat.
sëñ Cissé looy wax ni
Déggoo li mu la
ngemb lu noir kan ma koy ngemb ba Modou wala Siteu?
Siteu laax ngembam lu noir li na fexe ba jour le 24 mu andi ko ci stade bi rek, na ko sol.
Waxoon nga ko Balla Gaye de.
Na sol ngemb lu noir li ñëw ak moom ci stade bi. Loolu laa lay wax kay, loolu kay amul leneen ma jar, na ñëw ak moom rek nga xool. Ñun dañuy ñun ñaanay suñ métier, ñekkuñu koo xam ne ay comédien leen wala dañuy wax loo xam ne kii ñaanay suñ métier. Nit ku nu mën a nekk bu ñu fayee dañ koy ñaanal. Siteu bu bëri woon ak Modou Lo tey jëmaat beneen combat fay ñu, dañ koy ñaanal comme nii ñu taxawee la ñuy taxawee wax ci moom.
Dëgg la.
Wante man damaa doon koo xam ne sama nit moom dama koo man-man goo xam ne du ma nangoo nit di ko waxal tarafatal xëy ni wala nit di ko def leen ma toog di ko seetaan.
Waaw, loolu am na. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu moom du ma ko nangu ci àddina. Wante Modou am na làmb, wante Siteu am na làmb. Waaw, Modou am na làmb, wante Siteu am na làmb. Beneen bi may wax muy dama koy lancer promoteur bi, muy na góorgóorlu ci làmb ci.
Waaw, sëñ Cissé looy wax ni
Promoteur bi na Mansour Ba na góorgóorlu ci làmb ji, te fi ma koy waxee na góorgóorlu ci làmb ji muy bu demee ba di des diggante moom Modou, Siteu ak Modou bu demee ba des foofu na ci gën a góorgóorlu, na ci ñaan lu daal def ci ay sarax pour diggi géew ba la fa war a xew bañ faa xew.
Mansour Ba na góorgóorlu ci làmb ji, ci diggi géew bi.
Loolu moom maa ngi koy lancé Mansour Ba, moom mi xam moo tëgg làmb bi.
Ah ah
Diggante Modou Lo ak Siteu na ci Mansour Ba ñaan lu, ndax lu tax ma wax la lool, bu demee ba des ñoom ñaar kese am na lu fa war a xew. Bu ci ñaan loo nag def ci ay sarax, loolu du ca xew. Ànd bu ci ñaan loo def ci ay sarax loolu dana ca xew, te bu ci xewee dana soof lool.
Mbaa làmb ja du toj.
Ah, loolu daal laa wax daal. Wax na ñun moom, man boog maa ngi ci li bu ma nee ñun ñu bari la, man moom maa ngi ci li ma war a nekk. Ba ma dégganteeg Modou keroog la ma waxal leer ba yaa ngi ci li nga war a nekk, ma ne ko maa ngi ci li ma war a nekk, mun moom mayit maa ngi ci li ma war a nekk, kon jeex. Fan yii di ngeen ñu gis sax ñu seete ko entraînement. Te Modou Yàlla bind na loo xam ne saa buy waaj combat nekk ci préparation, bu desee 3 jours wala 4 jours dama koy seetaane entraînement, te loolu dafa ma kaa nungul. Kon nga xam ne loolu ab cër la, moo tax lu mu nekk suba bu ngoon dañ cee nekk rek,
Dëgg la. Waaw, lan moo tax nga koy chéri bu combat c'est 3 jours entraînement yi nga dem suivre ji Modou, lan moo heure secret yooyu lan la?
ay mbir la rek.
Waaw, gis nañ combat bi bari yaa saa bu desee 3 jours sëñ Cissé da ngay dem seeti Modou Lo.
Ah, Modou Lo moo toog fii sama ngénte la wax leen ko ni saa bu ma dee bëree lu mu xat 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 bu desee ay fan dana ñëw seetaan sama contact. Waaw, dama koy seetaani contact rek. Xam nga dafa am loo xam nit boo dee liggéey ak moom, des fois nga bett ko dugg ak moom, bu la gisee xelam day gën a dal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax day xam ne moom mi ngi ci, ndax day xam ne mi ngi ci làmb ji, waaye yow it day xam ne moom mi ngi ci làmb ji, waaye dana xam ne yow yaa ngi ci làmb ji.
Sëñ Cissé Ndiol maa ngi nii de. Ay Yàlla min Yàlla min ak feeña.
Ah, Siteu mbër la ko mbër yëpp rek.
Dëgg la de.
Siteu mënta am capacité ba raw Boy Niang ci capacité. Siteu mënta am sañ-sañ ba raw Boy Niang ci sañ-sañ.
Dëgg la.
Siteu mënta am mystique ba raw Boy Niang ci mystique.
Dëgg la.
Ama Baldé tamit noonu, ku xam sañ-sañ Ama Baldé ni mu def Modou Lo, benn mbër musu ko def ku dul Ama Baldé ak Balla Gaye. Arbitre ni dagg jéng yi nga dox ci kaw Modou Lo ba pare indi sa droite xama sa gauche, njëkk a cokkaas Modou dóor ko.
Dëgg la.
Loolu Balla Gaye kese moom moo ko def ak Modou Lo ak Ama Baldé mi, keneen ñi moo ko def Modou Lo. Kon nag bu leen fàtte ñooñu, te ñooñu ñoo nekk ci làmb ñoo xam ne ku leen tër yow champion nga.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku leen tër même buñ la jox kurangu roi des arènes, yow roi des arènes, ndax ñaar ñooñu ñoo gën a taqe, bokk na ci mbër yi gën a taqe ci làmb.
Am aw fit, am sañ-sañ. Kon nag Siteu mënta andi loo xam ne day raw ñaar ñële.
Dëgg la.
Te nee naa la làmb ji Modou làmb ji la gën a bëgg ci làmb yee jàll. Man mii di wax làmb ji laa gën a bëgg ci làmb yee jàll.
Parce que lamb yi dafa am loolu nii di jënti.
Waa làmb ji daa am lu ci lu may wax chaque jour làmb bi.
Ma te lamb yi li ma jaaxal sëñ si li nga wax léegi-léegi nekkul lamb yi Modou Lo ak Siteu kese, lamb si am sëriñ si yoo xamante ne sax yéen a ngi lamb ak ñoom ci biir lamb ji.
Am na sëriñ yoo xam sax ñu ngi def lu ne pour Modou Lo daanu, pour sëriñ yi Modou Lo yeeg am yoo xam ne pour Modou Lo daanu, yooyu yëpp yooyu sëriñ si ba dañ koy def.
Ci lamb.
Wante damay wax ni kun fayut ci dara boo amee jot di ci def moom wax dëgg Yàlla loolu ak ñàkk fayda la moom.
Waaw, ñàkk ñàkk la solo sa bopp rek la.
Waaw, sa xalima gi boo ko dee yëkkati di ko tracé ci dara te fayuñu la ci, loolu ak iñaan lay nekk ak soxor lay nekk.
Dëgg la.
Waaw, te loolu moom baaxut.
Dëgg la.
Ab jullit du soxor.
Dëgg la.
Nit ki da nga koy may bàyyeeg li ko suñ borom bàyyee, nga nangul ko li ko suñ borom nangul.
Dëgg la.
Ñun man maa ngi ci Modou, lu mën a xew man maa ngi ci Modou, te Modou laay ñaanal, moom laay jàppale, te Yàlla dina ko may ndam. La ndam rek lan bëgg, ndam rek dina ko may ndam.
Dëgg la.
Wante pour l'instant nag sëriñ si génn naa nii lay jël bi wax yëpp dañuy wax lu leen neex rek, kenn mënta wax gun fi ne ni jël bi nii lay mel.
Dëgg la.
Ndam nag mën ngaa gis ni diw muy mën naa yore ndam, wante jël ba moom ku la mën a wax nii la nii la dalay nax fi ne nii pour le moment.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, te damay bañ nag sëriñ si génn nii lay daanee, mbër mi daane nii lay daanee, ñoom ñu wëlbatiku di leen waar ndax ay surprise, ndax làmb ji dana am surprise, te jël ba daal dana am surprise daal.
Dëgg la. Ah,
Baax na incha allah.
dëgg la sëñ Cissé, loolu am na solo. Bëgg démb ñu gis li Balla Gaye de Lion de Guédiawaye, l'empereur doon ngénte. Wax dëgg Yàlla am rakk ji daal fay ñëw saa kees, mu nekk image bu rafet. Nit ñi nag débat yi amoon na ci, nga génnoon def ci wax ci bu rafet ci loolu, nga ne parce que nit ñi dañu maanaam di wax ci loo xamante ne tamit waruñu ko di ko wax, ñaa ñu bokk seen ndey bokk seen baay, lépp lu si doomu adama di wax rek war na ci wax lu nga xamante mooy lu rafet, sëñ Cissé.
Waaw, loolu mooy yoon Abu mag ak rak ñoo bokk benn deret, bokk ndey ak baay. Bu yi nit di génn di commentaire na ci wax wax ju rafet rek.
Dëgg la.
Du dëgg mooy wax mu ci wax wax joo xam ni Balla Gaye mën na cee gis boppam ba bu juboo war na am du juboo.
Dëgg la.
Da nga ci wax wax ju rafet rek, ndax man mi am na ku ma bokkal ndey ak baay, bu ma xuloo woon dama koy takk ci sama bopp rek, bëgguma kenn du ma waxal loo xam tamit mooy loolu.
Dëgg la.
Te ñoom Balla Gaye ñu ñoo war a bàyyi seen problème bii te xam ne lu ñu amee problème seeni lu problème bi gën di dem, seeni mbooti kër di gën di génn di tasaaroo ci internet bi, loolu baaxul.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax dañuy wax ni Balla ak Sa Thiès nan ànd juboo, mbooloo mooy doole.
Dëgg la.
Lii nii baaxul, bu demee ba bu yàggee day dem ba seeni nit yi nga xam ne ñoo leen jige ñooy def ay affaires yoo xam sax yow doo xam. Fi nii nii Balla Gaye nii nii mën naa dem ba am combat ay niti Sa Thiès gis seen bopp di contrer Balla Gaye.
Dëgg la. Dëgg la.
Sa Thiès mën naa dem ba am combat ay niti Balla Gaye dem ba gis seen bopp di contrer li, te lii rek moo koy andi.
Dëgg la. Dëgg la.
Jàmm moo gën lépp ci àddina, surtout ñoo xam ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Man dama leen koy ñaan wa rasuul yi ñu ànd juboo moo ëpp solo lépp. Lii ñuy def amul benn njëriñ.
Am benn njëriñ.
Boo rombee sa morom di jaay nii laa toll ak nii amul njëriñ, ndax mënoo kawe kawelu ba gën a kawe sa waajur wi leen bokk jur.
Dëgg la. Dëgg la.
Sa waajur wi leen bokk jur toog ci kër di fa sëy sëy bu rafet ba Yàlla def ngeen juddoo fa, màgge fa, tekke fa, am fay teraanga, war ngeen a mën a góorgóorlu soutenir seen waajur woowu, continuer ci jàmm jooju.
Dëgg la. Ah ah. Dëgg la.
Wante fi ne ni lii ngeen def ni du neex seen waajur wu jigéen.
Dëgg la.
Bu tëddee bu toogee yépp da koy xalaat, ndax kenn ñaanu Yàlla jur ay doom ñuy féewaloo te nu war a ànd doon benn.
Dëgg la.
Kon nag dama leen ci waxaat ni leen ku leen mën a jubóole na leen jubóole, ay magi jëmm leen, waruñoo toll foo xam sax dañuy xuloo nit ñi di ko xam.
Dëgg la.
Loolu daal lañ ci doon waxaat rek Abu.
Combat 1 milliard bi nag sëñ Cissé.
Ah
Combat 1 milliard bi ñu bi ñuy waaj a waxaale nii.
amilia, ah yooyu ay caaxaan la rek, gars yi moom seeni wax la ne rek, dañuy wax ni rek.
Ah ah. Gaa ne bu Modou génne ci combat bi ba duñ ko seeti.
Ah nañ ñëw ba xam.
Ah.
Waaw, Modou moom licencié bala muy jël combat moom da ciy déggante ak ñoom ci war a dégganteel.
Ba pare.
Waaw, ba pare door a jël combat. Man fii wax naa leen ba taay ni leen Modou dina jël làmb ji bari coow bi muy bëreeg Boy Niang, te booba xamal naa ne Siteu mii lay jël.
Waaw, waxoon nga loolu. Dëgg la.
Kon nga xam ni loolu du gan ci ñun. Man Siteu ak Modou Lo taxaw nekkul gan ci man. Ba combat Boy Niang ba jeexee ci guddi gi laa ko xam ni si Modou Lo Siteu lay jël, barke salaatul faatiha.
Waaw. Siteu la jël. Dëgg la.
Kon nag loolu daanaka moom noonu la demee.
Dëgg la.
Am na ñoo ngi ciy ñaan Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, Yàlla may Modou Lo ndam bu sedd guy ci kàttanu Yàlla. Ba làmb ji jeexee nag ñu jee xoolaat yeneen engagement yi ñu war a engagé waat rek. Wante daal dana doy waar de, dana doy waar de.
Dina doy waar. Jërëjëf Cissé, ñu ngi lay jaajëfal kon.
Siteu daal damay bañ mu jël làmb ji teg ko ci ay kër, te fekk na kër yooyu noonu paaka la daas ba mu ñëw pour bëgg faa rendi.
Ay wax nga may wax de.
Wax naa ko moom sax, wax naa ko ay wax. Làmb ji mu jël def ko ciy kër, damay ragal mu dem ci kër yooyu, kër yooyu nungu ko Fekk na paaka lan koy daasal.
Léeg nga làmb. Li nga làmba làmb
Te damay ragal bu jour ba na may de biteel bu verte bi rek. Baax na, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cissé.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu tàggatoo noonu ndax damay bañ feeñal loo xam ni après day am ci jour làmb ja.
Waaw. Dëgg la.
Baax na, bu jàll ak jàmm dinañ ci yaatalaat bu baax a baax.
Incha Allah, incha Allah.
Di ñaanalaat ñëpp jàmm, di ñaanalaat suñu Mountakha Bassirou, suñu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi loolu tamit, di ñaanal tarax yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laay, Ñase, ñëpp suñu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi loolu te wér. Abu, damay remercier koo xam ni Gaynde Fatma, nga xam ne moom mooy defar salo yaaj yi.
Ndeysaan.
Lenn da laa ci am muy suba dinaa ñëw sa kër. Ma ne ko waa baax na. Mu nekk sama cliente boo xam ne nit ku baax la, talaa nekk yëmbal croisement be croisement Tëli Jàllo.
Ndeysaan.
Muy nit ku baax di waaju mën a liggéey lool. Li ma ci am muy dinaa ñëw sa kër suba, dama laa gëj a gis.
Xanaa rafet na de.
Wax dëgg Yàlla, ñu xëy suba ay 14 heures mu ñëw ci kër gi, gaare ab otoom, yéeg ci kaw, fëgg, ma ubbil ko, mu jaama sante man ba ci yàgg mu ne ma dama laa daa am lu ma yëg si daal, bëgg la kaa defal.
Ndeysaan.
Ci laa taxaw ci balcon bi gis muy ay chambre à coucher yi. Muy nit ku baax talaa.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal suñu borom taxaw ko baax, defal ko bu nit ñi dee wut xaalis rek, wutal nit ñi.
Dëgg la.
Boole kaak wutaaleem xaalis.
Dëgg la.
Mooy njariñ.
Dëgg la.
Barke salaatul fatiha, bari na loo xam ne man maa ngi koy sol ak a def, nit ñi ñoo ma koy defal.
Dëgg la, ndeysaan.
Fi nii nii bu yàggul nii ne benn jigéen yónnee na ma 7 mètres jasneer.
Ndeysaan.
Soxna Aram, France la nekk, yónnee ma 7 mètres jasneer, damaa bëgg nga koy ñëw di ko sol.
Oh.
Ba ci yii nii Aada Mbeng, maa ngi ko ci gërëm bu baax a baax. Moom ñun defuñu loo xam tey ji nit ñi war na noo mën yëkk seen i dërëm duñ ko jox.
Dëgg la.
Waaye ndax xañ na mbiru suñ borom la, dañ ko koy nangul. Waaye di leen ñaan képp koo xam ne yëkkati nga teraanga defal ko sëñ Cissé rek, Yàlla na yokku. Te ku ma defal teraanga damay taxaw ci télé bokk, ndax ku santu nit sant, ku santu Yàlla, ku santu nit xaw ma santool na nu ko gërëmul Yàlla santu, xaw ma nu koy olof di waxee noonu. Waaw, ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit, ndax Yàlla mooy jël dogal ba jaar ko ci nit, ba pare dogal boobu mu jaar ci nit, nit ki war caa jotaat.
Dëgg la.
Kon nag ñaari sant lay nekk.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ñaanal ñi tëdd ci kaso yi, suñu borom génn leen ci, suñu borom musa ci ñëpp. Ñi tëdd ci hôpitaux yi, suñu borom yëkkati leen, suñu borom musa ci ñëpp. Di ñaanal waa diaspora bi, suñu borom defal leen jàmm ak tawfeex ba ñibbi seenum réew. Di wax ne émission bi dañ doon waxtaan nii rek, ngeen seet si ma, waan waxuñu ci wàllum ñaan.
Dëgg la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.